نعطي لمعتيه
خليفة سراتي فما يا أخي قد
Waaw leen góor bi qalbu fihi ñun fu ni jëleete wa failu ant bi def leen wa failu Yàlla lu ko neex lay def wa failu kon borom yërmande ji wa failu Yàlla lu ko neex mooy am wa failu waa gorom def leen ni wa failu tant bi def leen ni wa failu Yàlla lu ko neex mooy am wa failu waa gorom def leen ni wa failu lingeer yi def leen ni wa failu jigéeni libaas yi wa failu Yàlla lu ko neex mooy am wa failu tant bi def leen ni wa failu Yàlla lu ko neex mooy am wa failu ay borom yërmande ji wa failu Yàlla lu ko neex mooy am wa failu lingeer yi def leen ni wa failu jigéeni libaas yi wa failu waa kër libaas yi wa failu jigéeni gorom yi wa failu Yàlla lu ko neex mooy am wa failu kon mu ko neex mooy am wa failu tant bi def leen ni wa failu jigéeni Bambilor wa failu ana waa Bambilor wa failu jigéeni gorom de wa failu jigéeni gorom wa failu waaye jigéeni diino wa failu waa Bayax def leen ni wa failu waa Kayar def leen ni wa failu Yàlla lu ko neex mooy am wa failu yafalu ma yashaa'u li maquluhi wa salaat
كيف ما يا أخي قد
Waaw leen góor bi qalbu fihi Maam Xalifa Mbay ne fadita fa yurfahu an kulli
كيف ما يا أخي قلبه
Am bay ne bihi qalbu fihi
Yonen bi laa xam ni ku ko yaakaar nga dajeek moom. Yonen bi laa xam ni ma ne yonen bi laa xam ni ku ko yaakaar di nga dajeek moom. Yonen bi laa Rasulullah soppay Muhammadu Rasulullah yal na nu dajeek moom. Soppay Muhammadu Rasulullah yal na nu dajeek moom. Yàlla ne xaaloo na benn balle xayrul anbiyaa. Waaw. Bu guddi gi xaajee ba ñëpp di nelaw bu fanaan ci Yonent bi. Ndeysaan.
Déglul ma wax la faale ruku Mustafa gasolo ci Haashimi min bani Adnaan Yàlla. Suurul amini mahal lamina ji waqare fawqa lamina ndeysaan. Nanu màggal ya Rasulullah Yàllahu bil Mustafa sindi di Yàllahu wa bi xalilika Ibrahima Yàlla. Sora la sora amini ma lamina ji waqare fawqa lamina ndeysaan. Lam yusawka fi ulaka wa qad xalasana minka dunahum wa sana'u. Anta misbaaxu kulli fadlin fama tas duru ila andawika ladwa'u. Lam yusawka fi ulaka wa qad xalasana
Waaw waaw, ñëw leen si moom waay, ñëw leen si moom.
minka dunahum wa sana'u. Innama masalu sifatika linnaasi kama masala nujum almaa. Laka zatul ulumi min alimil ghayb wa min ali adama al-asmaa. Laka zatul ulumi min alimil ghaybi wa min ali adama al-asmaa. Lam tazal fi damairil kawni tukhtar kal ummahat wal aba. Lam tazal lam tazal lam tazal lam tazal lam tazal fi damairil kawni tukhtar laka al ummahat wal aba. Lam tazal fi damairil kawni tukhtar laka al ummahat wal abaa. Dul teggil nak ñuy toog di la xarte xorondong yey baagante riime di daamu ñu di tisloo kërëy baat ak lewatal bët di la tuumal jéggal ñu loolu salaamu. Yàlla ñoo la war jar feneen muy doon dëgg fitna la ko soy buumi jaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ne janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
ولا خاب لا طه المشارئ نحوكم ولو مذنب لو جاءكم يتمتع. فدينك دين الحق لن يرضى ربنا سوى دين طه إن أحمد شارع. عليك صلاة الله أزكى سلامه إذا ما وليد في رضات يرضع. عليك الصلاة الله أبقى سلامه، بكم أرتجي الغفران والله جامع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Bi ma jubee tant bi,
Ne bi ma jubee tant bi,
xool tant bi ni mu taaroo ak ni mu rafete,
xool tant bi ni mu taaroo ak ni mu rafetee, sama xol dafa daldi sedd,
sama xol dafa sedd, ndaxte lu baax
ndaxte lu baax dafa rafet.
dafa rafet. Waaye nag balaa nga am lu baax,
Waaye nag balaa ngay am lu baax, nga liggéey lu baax ba lu baax fekk la ca.
nga liggéey lu baax ba lu baax fekk la ca. Mooy jotaay bii ak li ko composé yépp.
Mooy jotaay bii tey ak li ko composé yépp itam.
Ki moom bés bi,
Kii moom bés bi, taxawal bés bi, ñépp ñëwal ko, muy Libaas Ba mi,
taxawal bés bi, ñépp a ñëwal ko, mooy Libaas Ba mii. Ñépp xam ko nag si teraanga, bëgg boppam, fonk boppam, bëgg goxam.
ñépp xam ko ci teraanga, ci bëgg boppam, ci fonk boppam, ci bëgg goxam.
Moo tax bi ma ñëwee, muy sama goro it,
Moo tax it bi ma ñëwee, muy sama goro it,
yore sama njaatige
yore it sama njaatige di awali mi toog, way juram
awali mi toog, way juram yaatal ñu Bambilor ba ñu am li ñu am yëpp.
yaatal ñu Bambilor ba ñu am li ñu am lépp.
Moo tax su xewlee, ñun ak lu ñu am ak lu ñu jàpp, dañuy ñëw téye ca bés, ñu gis ñu si bés.
Moo tax it su xewlee, ñun ak lu ñu am ak lu ñu jàppoon, dañuy ñëw téye ca bés ba. Ñu gis ni it ci bés ba, rawatina it mu tuddee ko premier magistrat ci mairie bi de Bambilor, muy Alaaji Ngañ Jóob, muy suñu kilifa ñun ñëpp ci aada.
Rawatina nag mu tuddee ko premier magistrat Bambilor, muy Alaaji Ngagne Diop, muy sunu kilifa ñun ñëpp si aada. Kooku ku nangu ndogal Yàlla, nangu la Yàlla dogal, suñu ko tuddee mbir, ñëpp war a ñëw.
Kooku ku nangu ndogalu Yàlla, nangu la Yàlla dogal, suñu ko tuddee mbir, ñëpp war a ñëw.
Solidarité dompot sax si sot la bokk.
Solidarité dompat sax ci sot la bokk.
Waaye nag sot nañu, parce que gis naa commune bi yëpp egsi nañ,
Waaye tamit sot nañu, ndaxte gis naa commune bi yépp ñëw na,
conseil yi kenn desul, ñi am valeur ci conseil yi ñëpp ñëw nañ.
conseil yi kenn desul, ñi am valeur ci conseillers yi ñépp ñëw nañ.
Premier adjoint ngi nii di Adja Ndoumbé Diène, di jigéen nag bu mën góor,
Premier adjoint au maire a ngi nii di Adja Numbe Diène, di jigéen nag, waaye nag ju man góor,
di jigéen bu mën góor.
di jigéen ju man góor.
Ñu gis it Alaaji Ndongo Saare ngi ni toog,
Ñu gisit Alaaji Ndongo Saare ngi nii teew,
gis it Papa Ndiaye, Zal Diop ak ñi ko ëmb yëpp, ma mën a lim ak ñi ma mënul lim yëpp.
gis it Papa Ndiaye, Jal Diop ak ñi ko ëmb yëpp, ñëpp ñu mën a lim ak ñu mën a lépp. Ñoom chef de village Bambilor ngi nii, nekkal fii chef de village dëkk bi yëpp, gox bi yëpp ñëw nañ ñëw teew.
Chef de village Bambilor nekkal fi chef de village dëkk bi yëpp, gox bi yëpp ñëw toog, xarit yeeg, soppe yeeg, am di jàmm yeeg, ñëpp ñëw nañ.
Xarit yeeg, soppe yeeg, am di jàmm yeeg, ñëpp ñëw nañ.
Kon mairie bi yëpp a ngi fi.
Kon mairie bi yëpp a ngi fi.
Kon absence monsieur le maire
Kon absence su monsieur le maire mënul fës, ndaxte mu ngi fii si biir jotaay bi.
mënul fës, ndaxte mi ngi fi si jotaay. Rax ci dolli nag chef de cabinet bi nga xam ne ñëpp a ko xam, ràññee ko ci lu baax, yar, teggin, yore bu joom pusoom di ñaw, lu xotteeku ñaw na ko.
Rax ci jolli nag chef de cabinet bi nga xam ni ñépp a ko xam, ràññee ko ci lu baax, yar, teggin, yore jomam, pusoom di ñaw rek. Lu xotteeku lu ne ñëw na ñaw ko.
Man dama la naw si sa yar,
Man dama naw lool ndax sa yar.
man naw ma ni si xam-xam de,
Man naw ma ñit xam-xam de, du ci xam-xam, du ci juddu, du ci alal, waaye jikko gu rafet.
du si xam-xam, du si juddu, du si alal, waaye jikko bu rafet. Su ma la gisee fas yéene laa raamal, ndaxte sa sanga ya nga bokk.
Su ma la gisee fas yéene naa la raamal, ndaxte fas sa sanga ya nga bokk. Mbégte gu ma dab it bi ma ñëwee seen borom bone kaare bu rafet bi di Alaaji Pap An.
Bu ma dab ma ñëwee seen borom bonekaar Pape Hann. Pape Hann turam si carte rek doy na conférence ba jeex nit ñi ñoo la bëgg seen bopp.
Pap An turam ci carte rek doy na conférence ba nag. Ñun ñi ñoo la bëggal sa bopp.
Lu waral loolu?
Lu waral loolu?
L'islam bi, xam-xam bi, ak na nga koy taaroo, ak na nga koy waxee, ak liggéey bi ni nga koy liggéeyee, ak jikko bi nga yor, ak kër ga nga bokk.
L'islam bi, xam-xam bi, ak na nga koy taaroo, ak na nga koy waxee, ak liggéey bi ni nga koy liggéeyee, ak jikko gi nga yor, ak kër ga nga bokk.
Taxawaay bi rafet na lool si diine bi.
Taxawaay bu rafet nga am ci diine ji, yaa ngi jàngale, yaa ngi junju, te it nag yaa ngi yor melokaan.
Yaa ngi jàngale, yaa ngi junj, te it nag yaa ngi yor melokaan bu mel. Ndaxte soo jàngale na fekk la ngay jàngale niiru ko wala nga war koo niiru.
Ndaxte sooy jàngale na fekk la ngay jàngale nga nduroog moom ba noppi, waaye na waruloo ko niru.
Assalaamu aleykum
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ah waaw, du ngeen ma fay. Nuhdi taxiyatan tayyibatan atiratan li cheikh alkarim zi xulqin shamim الشيخ المحترم وأستاذ المخضرم السيد الشيخ أحمد التجاني با رعاه الله وحفظه من كل بعيد وقريب. Mbokk yi, nu ngi am mbégte lool ci tant bi nga xam ni boo ko rombee da nga cay yëg taaru lislaam, nga xam la Yàlla waxoon Rasulullah ni ko di nga gis mbooloo akuk mbooloo fàqi ko wutal si la yow Seydina Muhammad. Waaye nuyu bu baax sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu soppe, muy Seyid Thierno Ahmadou Ba mu baax mi. Thierno Amadou moom dañu yàgg lool. Sama première tukki bi ma njëkk a def Europe, daje nañu ca dëkk bu ñuy wax Normandie. Waaye yenn saa yi nga dëkk ak nit sax doo xam nit ñi ni ñu mel ci moom ci biti. Waaye tournée ya muy def ci Europe, keroog bi ñu dajee ca France ca Normandie, nga xool taalibe yaak njaboot ga cofeel gi ñu am ci moom. Boobaak léegi mu yàgg lool, waaye sunu kóllëre yàgg lool. Thierno Amadou, nu ngi lay nuyu ba, nu ngi lay ziyaara, nu ngi lay ndokkeel, di la jox cër bi la borom bi subhanahu wa taala jox. Mbokk yi, nuyu chef de village, waaye nuyu nag monsieur le maire new fii di Hadji Ndiagne Diop, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel bu baax a baax a baax, di nuyu bu baax meeru Sangalkam di Seydi Alhaji Pape Sow ak ñi ko fi teewal, ndax man léegi Sangalkam laa bokk Thierno. Man maa sama kër mi ngi Almadies 2, Almadies 2 laa toxu léegi te ñun ci Sangalkam lañu bokk. Kon man Ndiagne na xam ni man maa ngi Sangalkam, ngeen jotalal ma loolu ay Pape Sow. Waaye mbokk yi, beral nuyu nag bu baax, ndokkeel bu baax a baax Alxaaji Libaas Ba King Baba. Ah Thierno ma ne wax King Baba de, moom nag ah mooy King Baba, Alxaaji Libaas King Baba. Ah ndeysaan, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax, di la ñaanal yal na Yàlla yokk la dëgëral ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu président Ajaratu Hawa madame Ba Adja Awali Diop, ñu koy ndokkeel bu baax moom itam. Su ma ko nuyoo, nuyu naa jigéen ñëpp, bàyyi wunu kenn. Waaye nuyu ñoom Xaaji Baara mii doon ñu bégal ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yàlla Yàlla gën leen a barkeel. Nuyu Xaaji Góor ñang mi nu àndal, ñaanal nuyu imaamu raatibu gox bi, nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp rek. Mbokk yi, ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla gën ñoo xiir ci boppam. Xam ne lislaam bii ñu ne du ay xalaat, ay texte la moom lislaam. Te mbokk yi, lislaam ci fulla la mës di dox moom lislaam. Te Yàlla nag kenn du ko jaamu ci làmbatu. Yàlla boo koy jaamu da ngay xam naka la ñoo jaamoo borom bi subhanahu wa taala ba noppi mën a taxaw ngir jaamu Yàlla. Am na mag ñoo xam ni ruus nañoo laaj naka la ñoo sangoo farata.
Am na ñoo xam ni mënuñu jàpp. Billahi maa gis mag ñoo xam ni Fatiha mënuñu ko tari, mokkaluñu ko. Ndew séeréer la, jëkkër ji dafa dee, ndewe ngi am 75 at. Ñëw ci imaam ne ko imaam dama bëgg nga jàngal mun nañoo sangoo farata. Imaam ne ko yow ndew mënoo sangu farata? Mu ne ko mënuma ko de. Boo ci noppee nga jàngal ma nu ñoo jàppee. Imaam boo ci noppee nga jàngal ma nu ñoo jullee. Imaam ne ko mais yow ndew man dama daan gis ngay julli yow dong. Mu ne ah xanaa taxaw rek ne allahu akbar, Yàlla xam na ndew, ndew xam na Yàlla. Allahu akbar, Yàlla xam na ndew, ndew xam na Yàlla. Asalaamaaleykum. Xam nga kii séeréer la, ah kii xam ngeen ni pire, ah Thierno ah kii sunu jaam la, kii séeréer la.
Pire. Waaw, séeréer pire la, séeréer pire la,
Thierno nee na séeréer pire la.
pire la. Waaw, bu si royale.
Ah xam nga Yàlla xam na ndew, ndew xam na Yàlla. Allahu akbar, Yàlla xam na ndew, ndew xam na Yàlla. Asalaamaaleykum.
Te tey dëgg la, dëgg boo dëgg la.
Te dëggal. Waaw, waaye ndew am na sens ndax moom tuub na avant muy dee. Ba Yàlla wax Sayyidina Muhammad ni ko waxal sa gaa ñi ni ak lu ñu mën a def, fu ñu mën a jaar, mooy nañu nekk jullit bala ñoo dee. Yàlla ne yërndu naa, gis naa leen de, bu leen defa ni dara ump na ma, du ma gëmmintu, du ma nelaw. Moom Yàlla laa taxuzuhu du ko jot sinatul ngëmmintu wala nawmun du caagi nelaw. Yàlla gëmmintuwul nelawul. Mbon gi nga nekk Yàlla gis na ko. Yàlla ne li ngay def gis naa ko, jëw yi ngay jëw gis naa ko. Yàlla ne am na ñoo xam ne dañuy gis mbooloo mu dëgër ñu xool nañu ko yàqee, ñaar ñuy sëy ñu xool nañu ko tasee, gis ku baax ñu waxal ko lu ñaaw. Yàlla ne lu bon li ngeen nekkee lépp gis naa ko, gis naa de. Yàlla ne dara umpu ma, laa taxuzuhu du ko jot sinatul ngëmintu wala nawmun du caagi nelaw. Yàlla ne kon xam leen ma la njëkk ngeen may jaam. Mbokk yi, tukki bi sori na, sunu yëpp sunu yóbbal néew na, te douanier bi bët bi ñaw na, dara du ko romb moom borom bi subhanahu wa taala. Ba Yàlla attaqué rasul wax ak moom ne ko waxal ak sa gaa yi, wax leen yaa ayyuhal ladina amanu ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Xam nga lu xew, yematuma sax ci ngeen ragal ma rek yem ca xàqa tuqaatihi laa wax, dëggi dëggi ragal Yàlla. Waaw, dëggi dëggi ragal Yàlla. Te wala tamutunna, maa ngi leen di wax lara, bu leen dee mukk illa wa antum muslimuna. Fexe leen bala ngeen a dee ngeen tuub nekk jullit. Sénégal nag ñoom defe nañu àjjana àjjana ñoo ko moom.
Doy na waar.
Ah fii ko fi xalaat dem safara, yow xalaat nga dem ndax programme ngaa safara safara.
Déedéet. Déedéet.
Allahu akbar. Réew mii ñoom defe nañ ni balaa kenn dugg ñooy dugg ba noppi. Sénégal nag dafa neex nag, ah te li ñu Yàlla wax defuñu ci dara. Bu dee fukk ci réew mi ñaar a koy def ba ñett. Réew mi dana jëw, daañu wax lu dul dëgg, ah duñu ni leen Yàlla sant yi naka la ñoo jullee xamuñu ko, ba noppi wax ni ay jullit lañu. Yàlla wax rasulillahi ni ko Mamadou wax leen ni ku la topp ku ma topp topp la, kooku texe na. Te Sayyidina Muhammad nee na man ahya sunnati faqad ahabbani, ku dundal sama sunna kooku ma bëgg. Te man ahya kaan te man ahabbani kaana ma'i fil janna, ku ma bëgg man rasulillahi maak moom mbagg ak mbagg ba aljanna. Mbokk yi, bëgg naa rasulillahi, doo julli, sa xol baaxul. Te mbokk yi xol dañ koy examiner. Ah Alaaji Libaas li ko Yàlla defal ma yéene ko ko ci xol bu sedd guy, kon xam naa ni sama xol baax. Alxalbu yumtaxanu kama yumtaxanu aljasadu wa bitaali fa innahu yasqutu aw yanjahu. Xol dañ koy examiner comme ni ñuy examiner sa jëmm ji. Thierno jërëjëf Ba, jërëjëf Thierno Cheikh Omar, jërëjëf Ba, yal na Yàlla barkeel la.
Jërëjëf, yal na Yàlla fay.
Xol dañ koy examiner.
Comme ni ngay examiner sa jëmm ji. Yenn saay nga dem hôpital def bilan, ñun la am nga feebar bii mbaa dara dalu la. Noonu ngay examiner sa jëmm, xool ba xam feebar nga wala feebaroo. Boo feebaree dem faju. Noonu la ñoo examiner xol. Nga tëdd yow dong, tëju yow kese, vérifier sa xol bi. Am na ñoo xam dañuy mer te kenn defu leen dara. Ah, am na ñoo xam foofu dañuy mer te kenn defu leen dara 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 dara, waaye ci mer rek lañu dëkk, ndax xol bu bon. Baa yëngi ne am na koo xam ne boo sañsee sax xolam bi tàng. Billahi, am na ñoo xam ne boo solee lu rafet ñu mer. Yàlla boo takk or nag moo da ko am di da soxor. Waaye bu la Yàlla may, bu la Yàlla dimbali ba nga génn foofu, santal Yàlla. Benn waaye damaa woo fa téléphone ne Oustaz, ma ne ko waaw. Mu ne ma mën naa laa laaj question benn. Ma ne ko ah, Yàlla naa ko xam de, bismillah. Mu ne ma sëñ Pape, man dama soxor, man dama iñaan. Ma ne ko sëñ bi nga baal ma, wax ma li may doyee, dama xaw a jàpp. Ah, mu ne loolu lay question bi. Oustaz, man dama yëg ni nit bu yokkoo mbaa mu am teraanga sama xol bi day metti. Ma ni ah, ndeke man iñaan gi nuy wax moo ma dal. Oustaz, man loolu metti na ma. Ma ne ko yooyu dama koy faj. Ay xol yu bon yi, ay soxor, iñaan, dama koy faj. Waaw, am na su ma la ko waxee léegi mu deñ, waaye damay bàyyi ba déwén kenn bu ko defee ma
Dégg nu ko sarax rek.
Ah, ma wax ko wala jëru ko.
Sarax nu ko rek.
C'est ah, mu ne
Nee na am ñu faju.
gis nga del saxoo jàpp di bari looy def ay istixfaar. Waxuma atafullah, waxuma astafurlah, astaghfirullah, astaghfirullah. Boo ca noppee ngay def laa ilaha, gis nga, waxuma laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Yàlla nee na ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Tudd Yàlla dafay dalal xol. Nga bari loo koy wax. Bu fekkee da nga gaaw a mer, di nga gis ni gaawatoo mer. Bu fekkee da nga rangé woo, am na ñoo xam ne rangé wuñu. Am na ñoo xam seen armoire boo ko ubbee dafay jaxasoo. Waaw, rangé wuñu. Waaw, boo bëggee rangé del bari looy wax laa ilaha illallah. Ah, am na ñoo boo duggee ci waañ bi sax da ngay xam ne rangé wuñu, ni ñu jaxasee ndab yi. Ah, xam ngeen li ma wax, ni ñu tege waañ boo fa dugg kudd fa fu mu war a ne, fu fourchette war a ne, ah, fu bool war a ne, fu kudd ci waar war a wax dëgg la am dëgg. Mais am na ñoo xam ne xam ngeen ni rangé wuñu. Ah, waaye booy bari looy wax laa ilaha illallah, da ngay dal, da ngay dal, da ngay rangé. Nga bari looy julli ci Rasulullah yi, sa xol day dund, sa xol dafay laab. Waa ji toog ñaari weer woo ma, nuyoo, salaamaaleykum, waaleykum salaam oustaz. Mu ne waaw, kooku mu ne man la ko iñaan ki la woon jamono yee. Ma ne ko waa si bi na ngeen def na ko xol bi. Mun ma wér naa. Mu ni ma ni ma yëgee ni wér naa mooy tabe gi ma tabe léegi. Billaahi nit ma ko wax. Xam nga nag dew ma fenn, du ma sol lu baax ci biir kër gi. Lëg ndaw si itam mat bi itam matee muy doxantu, comme doxantu gii ma leen wax rek, ñi amagul borom kër ngeen pour ngeen war ngeen koy def. Ndaw si doxantu, jëkkër jaa ngi ànd ak xaritam. Xarit bi ni ko dafa mel ni kër soxna sala de. Mu ne ko non, du moom de. Bi mu ko jegee, ndaw si nuyoo ko waa ji, naka sa yaay, nu mu def, naka meer? Waaw, mais nuyu ko sama yaay, waaye ne ko dinaa ko seet si fan yi. Waa ji gëstu jam, mu xool ndaw si, taaram gën a yokk, muy xam ne def na erreur. Yenn saa yi nga bàyyi sa jabar.
Xam ni après nga xam ni ba def nga erreur, te bala ngay gën a xam ni def nga erreur dëgg keneen jël ko. Mag ñooy wax ni jabar joo doyalagul bu ngeen di xuloo baatu fas bu ko tudd ci wetam. Fas ay wëggal ma fas wee, ah da nga ma fase woo ma fase wu ma de, dama ni fas wi nañ ma ko wëggal may ko ndox, loolu laa wax, fas wi laa wax. Photographe wala ci liggéey bi la. Dégg xar bi ni ko mu ne xar bi mais man fase wu ma ko woon sax. Mu ne ko non, da nga ko fase. Mu ne ko déedéet, dama ni ko rek talaxtu gi ilaa xiin, wàcc naa la ba diiru jamono. Xarit bi ne ko ma ni fase nga ko, kii itam mat na. Mu ne naa dem ci Sidna Abubakar laaj ko lu ma ci lislaam wax. Waaye ñu ci Abubakar ne ko sama jabar laay waxtaanal, mu këfin ma ma këfin ko, ma ne ko talaxtu ki ilaa xiin, fase naa la ba diiru jamono, bëggaat naa ko Abubakar di laaj lu ma ci lislaam wax. Sidna Abubakar ne ko araam na la ba faaw. Mu ne ko yow de sa xalaat baaxul, naa seeti Omar. Mu ñëw Sidna Omar wax ko ko, Sidna Omar ne ko araam na la fii ak 40 at, fii ak 40 ans. Mu ne ko yow de taxulaa jag waaye yaa te ne kee de kee ma ne ba faaw. Naa dem wax Ousmane. Ousmane ne ko araam na la fii ak déwén. Muy maa ngi bëgg a jege kat, naa ko wax Aliou. Mu wax ko Sidna Aliou, Sidna Aliou ne ko loo ko wax, noo ko fase? Mu ne ko dama ne ko talaxtu ki ilaa xiin, fase naa la ba xiin, ba diiru jamono. Sidna Aliou ne ko bu la neexee yóbbu léegi, bu la neexee bàyyi ba ngoon. Mu ne kii fi dàq jàng. Waa ji nag ni bala may dem ci soxna si wax ak moom lenn, damay woo ñeenti saxaaba yi nga xam ni ñoo sës ci rasulullah yi, ñu dem lablu atte yi. Waa ji wax ko Abubakar, Omar, Ousmane, Aliou, ñu tubb ak tubb gi fekk sa waa ji toog ak jekk waxtaan wa rasulullah. Soo bokkee moom jotaay doo bëgg jotaay bu jeex. Waa ji nuyoo moom ne ko sama soxna laay waxtaanal bu yàggul, ma ne ko talaxtu ilaa xiin, fase naa la ba diiru jamono, bëggaat ko nag di laaj lu ma ci lislaam wax. Abubakar mii ne ma araam na ba faaw, Omar mii ne ma fii ak 40 at, xanaa loolu du ma fekk, Ousmane mii ne ma fii ak déwén. Ci laa jóge ci ñoom ñëw ci sa rakk ju baax jii, bari xam-xam lool te mën koo génn, mooy Aliou mii moo ni ma su ma neexee yóbbu léegi, ba ma neexee bàyyi ba ngoon. Njool maa ko xool Abubakar ne ko foo teg wax ji? Mu ne ko Yàlla wax ci alxuraan bi wala taalamunna naba'ahu ba'da xiin, Yàlla nee na di ngeen xam darajay rasulullah yi ginnaaw tukkital àddina, te waa ji baatu xiin la wax. Dama ne ko wax nga dëgg de, taxawee nii. Omar, lu tax nga ne ko fii 40 ans? Mu ne ko Yàlla wax ni hal ataa alal insaani xiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkuura. Yàlla nee na bi nit juddoo ba baa muy am 40 ans lu mu am matagul ci loxoom, te waa ji baatu xiin la wax, te xiin de Yàlla wax 40 at la. Na ne ko wax nga dëgg. Ousmane, lu tax nga ko feeg déwén? Mu ne ko Yàlla wax ni tuuti uklaha kulla xiinin bi izni rabbiha. Yàlla nee na jëf ju baax ak njëmbat lu nangoo nduroo day joxe meññeentem jamono ju ne, te waa ji baatu xiin la wax, te xiin jee Yàlla wax nawet ak nawet la, moo tax ma ne ko feeg déwén. Na bi ne ko wax nga dëgg de. Aliou, lu tax nga ni ko bu ko neexee yóbbu léegi, bu ko neexee bàyyi ba ngoon? Mu ne ko Yàllaa ni fa subhanallah xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa xiina tushiruuna. Yàlla nee na sell ñeel na Yàlla suba, sell ñeel na Yàlla ngoon, te waa ji baatu xiin la wax, te xiin jee Yàlla wax suba ak ngoon la, moo tax ma ne ko suba yóbbul, bu la neexee ngoon yóbbul. Waa nabi gestu waa ji ne ko ci raw, mu ne ko Aliou mais ci dàq. Wala sama Maodo ni fa laytaka taarifu maa lil xulafaa al arbaati radiyallahu anhum fi kalimati lxiini fi tafsiri wa tabyiini Muhammadu Rasulullahi.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Ana ñu bëgg Sidina Muhammad.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Alaaji Libaas, maa ngi lay ñaanal ndam.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Alaaji Libaas, maa ngi lay ñaanal yëkkati.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Alaaji Libaas, maa ngi lay ñaanal sax.
لك معجزات عجزت كل الورى.
Ci daraja yi kii ngeen tànt Rasulullah.
سيد الأولين عجزت كل الورى.
Teraanga bi nu Yàlla defal Nanu ko xam.
Dëgg la.
Mooy gën a fonk sunu mag ñi. Cheikhul Khadim, Seydil Hadji Malick, Bou Kounta, Cheikh na Cheikh Saad, Cheikh al Islam, Maam Khalifa. Waaye ki ñëwoon fii géej gi randul mu dëkk, Seydina Limaamu Laay. Loolu doy caaxaan de.
Déedéet.
Fii te fi mu tegoon baaraamam ba léegi géej gi de suwaat.
Allah.
Waaw, lii ay caaxaan la.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Waaw, kii def lii ndax ay fola.
Wuyul.
Lay waxtaan ba noppi ñu denc ko ci wetu géej gi fa mu ne woon géej gi randul ma dëkk, fa lañ denc Seydina Limaamu. Ma ni géej gi nangu na fu ne, géej gi songu na kër gu ne. Waaw, ndax songu na rawlu Seydina Limaamu bii?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Ndax songu na rawlu Seydina Isaa bii?
Déedéet.
Ah.
Te du ko songu de.
Alassane Sidi lay waxtaan. Waaye yoo fa Ngor ak Wakaam dañu amoon ñaari yoon ba noppi wet, waaye léegi nangu nañu ko. Ah waaw, man yéex naa ñëw Seydina Limaamu kat. Ah Sam.
Waaw Sam.
Wax leen loolu, wax leen loolu.
Yàlla yónni nga woote ku mu yónniwul doo
Yàlla yónni nga woote ku mu yónniwul
woote.
Baye Seydina Issa, Baye Seydina Mandione, Maami Serigne Ousseynou Laye, Maami Serigne Laye Thiaw Laye.
Na war na bur dur saaba jur ku yónnee Isaaro wala isaaro.
Billahi. Wax leen loolu, wax leen loolu.
Isaaro wala isaaro.
Wax leen loolu, wax leen loolu.
Isaaro wala
Baye Serigne Mandione, Baye Serigne Alassane,
isaaro wala.
Baye Serigne Issa,
Ko yónni muy gone diine.
Maami Serigne Abdoulaye Thiaw Laye, Maami Serigne Ousseynou Laye, Seydina Limaamu Laye Al Mahdi Al Muntazar.
Gone diine yónni Ku yore diine yónneen ko
Aha, jërëjëf.
Rabbul jalil waahidul
Kamasali Allah.
Barakallah, barakallah.
Rabbul manaan Rabbul jalil waahid kamasali Allah.
Amiin, bokk. Barakallah. Yàlla Yàlla defal suñu mbir yi àddina.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp, kilifa yi fi teew yëpp, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di jéggalu it si jël kàddu yi ma jël kàddu sama kanam ay kilifa. Maa ngi siy jéggalu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu honorable député maire Ndiagne Diop, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo soxnaam Mami Seck, madame Diop mi nga xam ne moom moo leen fi teewal, teewalaale ci soxna honorable député maire yëpp. Di remercier Adja Ndoumbé Diène, ñu ngi lay remercier bu baax, adjointe au maire de la commune de Bambilor. Gis nañ sa taxawaay bu baax a baax a baax si conférence bi ak si commune bi. Ñu ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm, ne Yàlla na Yàlla yeggal sa yoon yàgg ñi nga àndal ñëpp. Di remercier Adja Fat Dramé Ndoye, adjointe au maire de la commune de Sangalkam. Tan Fat Dramé, gis nañ taxawaay bi, conseil yi ak yëpp, ñu ngi lay sant di la gërëm. Yàlla na la Yàlla fay ci darajay Seydina Muhammad. Oustaz Pape Hann, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, ne Yàlla nañu Yàlla may ñu fekk bii nekk suñu première édition, Yàlla nañ koy tenté nii chaque année si darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maire de Sangalkam, ñu ngi koy nuyu, di ko sant bu baax a baax, gis nañ taxawaayam. Di nuyu Pape Alioune Ndiaye, nuyu nañ la, ziar nañ la bu baax. Samou Gueye, Cheikh Sané Faye, Mansour Sow, Makan Ndiaye, Mansour Ngom, Rokhaya Tan Rokhaya Diagne, Soukey Mbacc, Khoudia Ngom, madame Diaspora muy Absatou Diop Kane, Khady Komiko, Assane Bey, Amademba Diène, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di naan Linguère yi, mention spéciale au Linguère. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na, Yàlla bu yaakaar tas. Parce que pourquoi les Linguères de Libaas? Foofu il faut ñu leeral ko tuuti. Libaas dafa jóg political honorable député maire 6 mois avant les élections. Ñu dem un mois, ñu man ak sama njëkk, premier njëkk bu ñaawul bii mooy Absatou Diop Kane, madame Diaspora, xam ne côté bu nekk daf ñu fay taxaw, toog Ñu réfléchir si moo lee Linguère mi ngi jógee ci Absatou Diop Kane mi mu nekk adjoint au maire de Saint-Louis. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Ñu toog ñu jàngat si ànd ak femmes yi, ñu ne pour Libaas benn objectif am mooy falaat honorable député maire deuxième mandat, nañ ko appuyer parce que ku fi falu jigéen ñi ñoo la fal. Ñu ne nañ ko appuyer ba mu dëgër ndax mu li mu bëgg mu am ko. Loolu moo waral les Linguère de Libaas Ba ba tey fii mu yegg bañ ko démarré 8 mois, ni 8 mois la war a am juste bi Libaas jógee. Linguère yi nag nekk ñoo xam ne macha Allah ñu neex àndal, nekk ay gor pire, nekk ay garmi pire, jàpp teew bàyyi ñoom ñëpp ànd booloo am benn ambition, am benn objectif mooy liggéey. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Lu ma leen gërëm rek doyul, waaye di beral nuyoo l'homme social, l'homme pur, l'homme dynamique, l'homme sans façon, l'homme qui est toujours égal à lui-même.
Koy wax.
Muy sama borom kër bu tedd bi mooy Alaaji Libaas Ba.
Waaye tàccu leen, waay tàccu leen, tàccu leen.
Libaas ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm, ne lépp lu mu man ren Yàlla man déwén lu ko ëpp.
Ay madame.
Libaas yaa baax, mënul weesu yaa baax. Libaas fu ñu jógee lii biñ koy créé lenn la ci am mooy ñu ñëw rendre ko compte. Lépp lu ñuy def ñun ñooy def ñëw rendre ko compte. Kon Libaas gàcce ngaa laa ma yow. Benn objectif nga amoon mooy falaat honorable député maire deuxième mandat, ñu ànd ak yow parce que ñun bi ñuy jóg dañuy def politique, mais dañuy def politique de développement. Politique bu jotee ñu ànd ak suñuy kilifa sol suñu yëre politicien politique, waaye bu paasee ñu sol suñu yëre dem ci développement. Loolu moo waral conférence bi tey. Libaas ñu ngi koy sant di ko gërëm ne yàlla na Yàlla yeggali yoonam, Yàlla bu mu gis lenn lu mu ragal ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm tam mère Matel Sow mooy première dame ak Koumba Pouy deuxième dame. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu famille yam bépp. Wasalaam.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xamal ne yéen les Linguères dama fas yéene tey bés ni ki tey date bii ngeen jël ko ak oustaz Cheikh oustaz Anne. Chaque année bu suñu borom tettee bu àgg ca incha allahu taala mu doon conférence annuelle. Ñu ngi koy sàkku suñu borom di ko ñaan si Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal. Ñun yéen suñuy sag ngeen, suñuy fierté ngeen. Suñ leen gisee dafa am yëg-yëg bu rëy bu ñu am envers vous, parce que bi mu méttee suñu gestoo suñu kenn ku dul yéen. Kon nag tey lii na ngeen jàpp ne dañ leen di orienté rek ci lan ci suñu borom, orienté leen ci suñu diine, ngeen gëm ne Yàlla mooy boole ay nit, te ñun jàpp nañ leen te doot ñu leen bàyyi incha allahu taala. Muy nuit di guddi di bëccëg, lépp lu ngeen soxla, lépp lu ngeen yëkkati, ñun ak yéen la ci kàttanu Yàlla. Na ngeen jàpp ne kontaan nañu, kontaan nañu. Madame le maire, monsieur le maire, monsieur les maires et les conseillers élus, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Vraiment c'est une fierté. Honorable dafa dem voyage, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla teg si yoonu jàmm, mu dem ak jàmm, ñibbi sa jàmm, fekk ñu si jàmm. Lii ça veut tout dire que ne tey moom peut-être tette nañu ba ñu sol dàll bi mu waroon sol tey, mu teew ak mu ñàkk teew, lépp loo xamante ne waroon na ko def bu taxawee bu wutee dañ koy def ci kàttanu Yàlla ci mu ci lu baax. Kon oustaz Anne, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la yóbbante si honorable def sunu wëlëre Alaaji Mbay Garmi. El Hadj Mbay, Yàlla moo ñu boole moom. Tey weesu nañu li nga xamante ne moom la ñuy tuddee li ñu boole ak moom, parce que tey mënul toog 15 jours yoo xamante ne dugul sama biir kër, wala mu dem kër monsieur le maire, wala mu dem kër Pala Bac, wala kër Ibou Guèye, wala kër ñeneen. Loolu Yàlla moo andi lu jaxasoo ak moom. Samay soxna yëpp TFM du ko rate, fu mu jotee dañuy toog, surtout quartier général. Parfois nga xam ne du ngeen tëdd, ñu ne non non, mbaykat mi day jàll. Donc loolu fierté la. Tey nag li mu def nii suñu diggante yi aussi, na nga jàpp ne La bu nu fasante ak yow ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala. Nu gis la, nu ñàkk laa gis, nun la, yow la, ci kàttanu Yàlla. Fasal na ci yow kóllëre. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaam.
Di jaajëfal les Linguères de Libaas, di jaajëfal les dames de fer, di nuyu sama sœur, sama xarit, sama rakk Awa Liba. Awa, maa ngi lay nuyu, di la féliciter, di la encourager. C'est pas facile, 8 mois rek nga dajale lu mel ni, organiser lu mel ni, c'est pas facile. Di wax ne tey defe naa ne commune Bambilor, foo dem si biir village, lii da nga ko fay fekk. Mais loolu bu amee, Yàlla kana tax honorable député maire. Ñun dañoo am kilifa goo xam ne dafa yaatu dënn, dañoo am kilifa goo xam ne tey lekkul rek yemale boppam, dañoo am kilifa goo xam ne dafa créer des hommes leaders mais des femmes leaders, kilifa goo xam ne dafa créer des entrepreneurs. Boo ñëwee Gorom, di nga fa fekk Libaas Ba, ñoom Cheikh Sané ak ñoom Sam Gueye. Bambilor noonu, nga dem Mbey, les trois villages, Assane Bey mu nga fa, te femmes yëpp organisé derrière les hommes. Tey kon góoru commune Bambilor mënuñu leen a fay, mais nag mënuñu fay seen mentor. Di jaajëfal ki nga xam ne tey bu Linguère juddoo moom la, muy Libaas Ba. Libaas, c'est un homme social, ñëpp wax nañ ko, mais man sociabilité am, man xam naa si dara en tant que femme. Sociabilité am, xam naa si dara en tant que femme leader. Sociabilité am, xam naa si dara en tant que adjointe au maire, parce que du lii moo ñu boole, du politique moo ma boole ak moom. Yàgg nañ di ànd, yàgg nañoo xamante muy ko social. Mais Libaas bu ma nee benn ba man ñaar, ah, grâce ki ma tudd sànq, muy honorable député maire. Kon maire soxorul, jërëjëf honorable. Waaye nag defe naa ne Libaas lu mu sonn si maire rek, maire delloo na ko njukkal, parce que c'est le seul village ñu am responsable, mu désigner responsable muy Gorom. Libaas mu ne yaa jiite sama dëkk. Defe naa ne tey bu maire ñëwee si ko dëkkam bii, Libaas moo koy jiite si réunion. Kon Libaas, confiance bi maire am si yow, maa ngi lay ñaanal Yàlla seen diggante Yàlla na gën a sax, Yàlla na gën a law, ba li ñuy ñaan Yàlla Yàlla may ñu ko. Li ñuy ñaan Yàlla nag mooy tey au soir du 33 du 31 juillet, honorable député maire am deuxième mandat. Au soir du 31 juillet, honorable maire, député maire dégg vice président à l'Assemblée nationale. Awa, di la wax ne maa ngi sa kanam, maa ngi sa ginnaaw pour fas yéene laa jàppale, taxawu la ba nga nekk am femme leader, nekk li am leadership bu avéré. Parce que nag maax sa rakk la woon, maax yow la woon si village Bambilor, ñu jiite association des jeunes filles, may ànd ak Xadi di liggéey, nga nekk sama wet, mais nekk jàmbaar. Kon tey bu lii amee, man du ma ne gulet. Di gërëm ñi nga xam ne ñoom nga àndal, parce que ànd ak jigéen dafa metti, waaye kóolute gi ñu ànd ak yow, fidélité bi ñu ànd ak yow, amuñu seen fay. Di nuyu, di gërëm ki nga xam ne mooy le conseiller technique du maire, muy Zal Diop. Bi may nuyoo sànq dama ko fàtte, ak Sidi Diaw. Waaye di nuyu ñu fi teew ñëpp. Bu ma nee le conseil municipal, les femmes, bu ma ji tuddee Ndeye Ndiaye, tudd naa toutes les conseils municipaux. Bu ma nee góor ñi, bu ma tuddee Papa Ndiaye, tudd naa ñëpp ak Ama Demba. Di wax ne rek comme ni Libaas wax, année bii di ñëw Yàlla na nekk année boo xam ne année jàmm la, mais année boo xam ne day fekk suñu honorable député dégg vice président à l'Assemblée nationale. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Waa Gorom def leen ni waa Fail Linguère yi def leen ni waa Fail jigéen Libaas yi waa Fail Yàlla lu ko neex mooy am waa Fail tant bi def leen ni.